ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
وفيه مسجده يبني وسقفه من الجريد يوسى في قامة النسامة.
وصليا يا إلهي وسلم على محمد المختار في القدم.
مظلل صوفة يدعون فبي يأوي إلي مساكن من الأمم.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا على محمد المختار في القدم.
مظلل صوفة يدعون فبيه يأوي إلي مساكن من الأمم.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا على محمد المختار في القدم.
عند تعشي النبي الهادي يفرقهم على صحابتي يأتي الآل بالأمامة.
وصليا يا إلهي وسلم أبدا على محمد المختار في القدم.
عند تعاشي النبي الهادي يفرقهم على صحابتي يأتي الآل بالأمامة.
وصليا يا إلهي وسلم على محمد المختار في القدم.
لكثرة الناس خير الخلق شافعون من بعد خيبر فيه كان ذا وهما.
وصليا يا إلهي وسلم على محمد المختار في القدم.
كما بنى حجرة فيه لعائشة وما لسودة أيضا غير مقتدم.
وصليا يا إلهي وسلم على محمد المختار في القدم.
أقام دأبا إلى إتمام مسجده وحجرتي جاز الأنصار ذو النسامة.
وصليا يا إلهي وسلم على محمد المختار في القدم.
Asmalik yaay kenn diine singaari yow la duwolo.
Asalaamualeykum bokki Prestige TV, bokki Jobaas TV ak Talibé TV. Xalifa Mbay, taawu Alaaji Mbay Dondo Mbay. Waaw, Kër Jëmb, xam nga soo déggee baatu Kër Jëmb, góor gi gor dëkk bi ak sunu maam Seeni Ngaala, Seeni Ngaala Mbay mooy magu Tafsir Alsaan Mbay. Seeni Ngaala ak góor gi Jëmb Njaay ñoo gor dëkk bi. Biñ ko goree ba pare, góor gi Jëmb Njaay bëgg dëkk ak Seeni Ngaala, fekk moom mu ngi dëkk kër Ibra Gueye. Mu dem ci Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ni ko dama am sama wëllëre bu ñuy wax Jëmb Njaay, ñu gor ab dëkk ba pare, mu bëgg ma dëkk foofu, te yaa ngi ma chargé mission fii. Ndax maam Seeni Ngaala moomu di magu Tafsir Alsaan, Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu dafa ni woon bu kenn romb Seeni Ngaala Bawol di ñëw di ma laaj si masala wala ngay gàmmu si ak man. Mu ni ko léegi nag dama am ñaari rakk, kii faqiih la, kii xaafizul Qur'an la, kii day jàngale, kii mokkal na alquran. Ma lay laaj sama ñaari rakk yooyu kan laa fay yebal? Mu ni ko yebal fa faqiih ba.
Mu yabal fi Tafsir Alsaan, muy rakkam. Tafsir Alsaan bi mu ñëwee, mu dem ci Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mi ko jox ndigal fii, ni ko damaa gis àll bu ñuul kukk bu ma bëgg a liggéey, ndax gis naa fa ñoo xam ni diine eggagul ci ñoom, ma bëgg nga ñaanal ma ci. Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu summi ay dàll, ni ko Alsaan toogal, mu toog. Mu jël ñaari loxoom róof ko ak ñaari loxoy Cheikh Al Hadji Malick comme nii, jël tànkam teg ko ci ndëggoom, seen ñaari tànk yi, téye ko lu yàgg lu yàgg, di jàng li muy jàng ba pare, ni ko Alsaan demal, koo jox loxo maa ko jox loxo, foo teg sa tànk maa fa teg sama tànk. Mu ni ko soo demee nag pénc ma nga bëgg a liggéeyee, suul fa suuf si. Mu dem pénc mu ñuy wax Kedombox, suul fa suuf soos, di dugg nag Jubaas, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Daa war fas di xëcc mbindeef yi, di leen won yiw ba ñu ñëw. Muy ñëw fekk leen ci seen xaal yu jëkk yooyu, di waxtaan ak ñoom. Góor gu rafet la woon nag, mën a solu góore yu, waaye ku amoon ouverture la. Bu ñëwee fekk leen ci seen xaal yooyu, ñu ni ko dañ laa rus. Mu ni nan waxtaan, di waxtaan ak ñoom ba convaincre leen ci diine. Ku mu waxtaanal ba convaincre la, soo dee góor, ki mu jëkk a tuubal da koy tudde Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jàngal ko Fatiha ba mu mokkal, qul wallahu ahad ba mu mokkal, falaqi ba mu mokkal, naasi ba mu mokkal, ni ko julli yi ñeenti rakka la ak ñetti rakka ak ñaari rakka. Ñaari rakka yu jëkk yi ci ngay tari Fatiha ak saar, yeneen rakka yi Fatiha képp ngay tari. Kon saar yii nga mokkal mën nga koy jullee. Jàll ca keneen tudde Aboubacrin, jàll ca keneen tudde Ousmane, Omar, jàll ca keneen tudde Ousmane, jàll ca keneen tudde Alioune. Sama baay Mbay Dondo, ñu bari dañoo jàpp ne nii sëñ Babacar lañ ko tudde. Kenn tuddewu ko sëñ Babacar. Taalibe maam Alsaan, góor gi Babacar Diouf bu kisan, moom la maam Alsaan tuubal ba pare, mu baax ci moom lool. Fu mu amee xew mu indil ko gàtt. Sama baay juddu, mu ni Babacar Diouf mii duma ko romb.
Tuddee sa taalibe.
Tudde ko, tuddee taalibeem boobu. Mujj na sax yor kër gi. Ka ca des bu tuddee Aliyun. Bu dee jigéen Xadijatu, Maryama, Fatimatu. Ci noonu la ko nekkee ba 40 penc yi ak lu topp, ñoom ñëpp mu dugal leen ci lislaam bi, soog leen a jox tariqa bi. Waaye bi mu leen ko joxee ba pare, daa duggandoog ñoom, ñu jóge fii ak guddi, dem dox dem Thiès, jël fa saxaar, fekk sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu Tiwaawan. Mu ni waa Jubaas, maay seen ndey, sëñ Babacar Sy mii mooy seen maam. Su ngeen gisatul seen weenu ndey, ngeen nàmp ci seen weenu maam. Loolee moo indi ñu dem ba sama baay, gannaaw bu Sampam Ndiassé ñëwee fii dekkal daara ji, booba 18 ans la am. Sëñ Babacar defal ko ijaaza, mu ñëw dekkal daara ji. Sama baay nekk Dakar, di ñëw Tiwaawan di indi dawaayir yi, ba sëñ Babacar gis ko ni ko doom du sori weenu ndeyam. Loolu moo dëkkaloo sam papa Tiwaawan. Bàyyi nag nekkoon fii sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu, kër jëmb bu siiwee sëñ Cheikh Tidiane Sy la. Moo tax def na ci sax xasida: qad istaqbaluni iz wasaltu bi say demba, fa qultu lahum bishran bi bishrin ewaay samba, wa kullu fatan adda ila al birri xaqahu yawaddu liqaa al asdiqaa bi kër jëmba, salaamun alayha bal alayhim wa rahmatun yura lahuma nuurun ca kër amarin kumba. Ndax daa wàcc fii rek ñu ni si Demba comme poète la, mu daal di taalif loolu te yorul kayit. Nee na mani Mbégte tege na ci kaw mbégte. Comme ni ko Mansour waxee, mu di fi ñëw nag, macha Allah, daan joxe rendez-vous fii fu nekk ci àddina bi, nit dina fa jóge di ñëw Kër Jëmb. Te gis nga ko, dëkk bu tuuti la. Moo joxoon ndigal nag sunu bàyyi ñu defar jumaay ji ci ndigalu sëñ Abdou. Sëñ Abdou moo teg première pierre bi, moo ko ubbi. Waaye dëkk jàkk ji bi mu nekkee jàkka, taawu sëñ Touba di sëñ Moustapha Mbacké. Mooy taawu sëñ Touba.
Waaw, mais sëñ Massamba Mbacké tam ñëw na fi moom itam.
Sëñ Massamba Mbacké ñëw na fi. Fii loolu moo tax buñ daan ñëw fii Kër Jëmb, ngeen gis sëñ Makhtar Mbacké, il faut mu ñëw ba mooy ubbil Serigne Cheikh. Bàyyi nag def nañu ñoom li leen waroon. Ñoo fi def lii. Lii rek bu ngeen ko filmé xam ni jumaa ji état bi ni mel doy na waar. Ñun sët yi nag ñu ni nañ daje tey def lancement officiel, incha Allah, fas yéene ànd ko ak nit ñi. Kon yéen ñi nga xam ne nii yéen a nu may occasion ñu mën koo jaarale ci télévision yeeg réseaux sociaux yi, yal na leen Yàlla fay yiw. Ñuy ñaan nag ku Yàlla man loo rek, bu doon sax 1 franc la, boo ko indee dinañ ko ci def. Bi may laaj man li ma doon joxe participation comme sama waa kër, am na ci sama sët boo xam ne 100 franc la joxe. Man leen nañ leen ko ci dugal.
Dëgg la.
Am na benn xale boo xam ne xale bu tuuti la, xaw ma fu mu jëlee 500, ma ni nañ ko ci def. Parce que Yàlla xeebul jéem.
Jumaa ji bañ koy liggéey, dëkk yëpp lañ tasale woon, waxtaan ak ñëpp itam, ba ñëpp d'accord ci. Ñu da ko samp fi Kër Jëmm Njaay, sama dëkku maam la. Sama maam moo sancoon dëkk bi, waaye dañu Alaaji Njaase bi muy ñibbisi, da ko ne li fi sa maam yoroon, muy maam Alsaan Mbay, li sa baay yoroon, lu fi yoroon ci suuf, bàyyee naa la ko. Jumaa ji it nga continué waat di def na sa baay daan def, di ko taxawee, muy Alaaji Njaase. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ci barkeem. Alaaji Njaase moom itam nag, ndax dëgg Yàlla, li ñu xam ci moom bëriwul, waaye xam nañ ci moom it ab digg. Ndax kiñ ko tuddee, sama maam mi jur sama yaay, muy Njaase Birama, moom lañ ko tuddee. Moo jur sama yaay. Ñu bari na xamuñu ko. Malick Mbaye sax keroog laaj na ma ko, maa ko wax benn bis. Man ko Njaase Birama mi nga xam ne moo jur sama yaay, moom lañ tuddee Alaaji Njaase. Saa su musaan ñëw, Faatumata bintu yaa Rasuulullaah rek la koy wax. Sama yaay daal di ko ne: "Ah, sama baay ba ñëw na." Wallaay, noonu lañ ànde woon. Waa dëkk bi, wax dëgg Yàlla, ànd nañu ànd boo xamante ne àndub góor la, àndub jullit la. Ndax li fi nekk lépp, li ñuy wax Kër Jëmb moom du dëkk, kër la. Ba nu bisub tey jii kër la. Dañu ko jàppee ni kër la, kenn ku nekk ñu bëgg nga dugal ci sa loxo, def ci loo man ak loo mënul. Jàpp ko rek te Yàlla tax. Ndax fii ku ko jàpp rek, suñu Borom yokk la. Ndax ni ko sëñ Xalifa waxee léegi, sëriñ Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu moo daan ñëw fii def siyaar. Kër Jëmb ñu bari dañ koy dégg, waaye xamuñu ko woon, waaye am na ñoo xamante ne xam nañ ko. Waaye bi ñu fi ñëwee, jàppee nañ ni Kër Jëmb moo ëpp turam wi daal. Ñu bari jàppoon nañ loolu.
Dëgg la, dëkk la boo xamante ni fa tur wa àgg.
Fa tur wa egg.
Boo ñëwee fii da ngay jàpp ne est-ce que fii la.
Waaw, dëkk bi dafa ndaw.
Waaw, ñoom ñooy waa Kër Jëmb. Kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp rek, ni mu ko waxee.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xam naa li ñuy tàmbalee mooy sant leen, moo xam waa Prestige TV la, waa Jobaas TV ak waa Talibé TV yëpp. Ngeen di suñu mbokk ci gox bi, ñëw pour couvrir événement bi nga xam ni moo ñu fi dajale tey. Événement bi nag, ci wàllu projet lañ ko teg, te mooy jumaa ji ngeen di gis, di jumaa wu cosaan, di jumaa, di grande mosquée bu Kër Jëmb. Kër Jëmb, ku ko tudd xam ni dëkku cosaan la, wante surtout dëkku diine la, dëkku leer la. Suñu maam Tafsir Alhassane nekkoon fi, samp fi daara, samp fi daaray Alquran, samp fi daaray xam-xam, ba jóge fi, ay njabootam, suñuy waajur, Alxaaji Ndiasse Mbay, Alxaaji Mbay Donde Mbay, Alxaaji Malick Mbay, Alxaaji Mansour, nekk fi ñoom itamit taxawal liggéey boobu, saytu ko ba mu yegsi fi mu yegsi fii. Ba jumaa ji tàmbali. Jumaa ji ñu ngi ko créé vers les années 1983. Biñ ko sosee ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum, xam naa ne suñu mag ji Xaaji Xalifa Mbay dina ci ñëw léegi ci kanam, ci taarixu jumaa ji ak taarixu dëkk bi. Wante biñ ko créé ba tabax ko, Ba mu yegg si fii, comme boobaak léegi mat na daanaka 30 ans yu teg, ñu gis ni jaadu na ñu rénover waat jumaa ji. Te li ko gën a waral mooy dañu gis ni jumaa ji mi ngi commencé, maanaa vétusté bi di commencé feeñ, te mooy léeg-léeg ab brique daanu fii, léeg-léeg dal bi commencé di wàcc ci yenn boor yi. Ñu daje ni nag jaadu na kon njaboot yi ñu taxawaat defaraat jumaa ji ba mu am rayonnement bi nga xam ni moom la war a am. Coût projet bi, bi ñu ko defee ba évaluer que mi ngi toll ci environ 60 millions de francs CFA. Parce que jumaa ji defaraat bi, non seulement dañ ko war defaraat à l'intérieur, dal bi dañ ko war a toj ba dal bi dañ complètement, parce que dal bi dafa commencé di affaissé wu. Dañ ko toj ba mu dañ complètement, ñu reprendre dallage bi. Bu ñu paree ci loolu, soroor yi dañu war reprendre, ñaari soroor lay doon bi yoon. Gis nga jumaa ji benn soroor la, wante buñ koy reprendre ci cadre projet bi, ñaari soroor lay doon, macha Allah. Bu ñu paree, jumaa ji yëpp dañ ko war a carreler. Xam nga fii àll bi, oto yaa ngi jaar bis bu ne ak poussière bi, moo tax dañu décider carreler façade bi, carreler également soroor yi. Ba pare nag defar ci biir ay, léegi courant bi ñëw na ci dëkk bi, dafay am ay lampes lustre yu jaar yoon, yu rafet, macha Allah, am ay ventilateur, am rajo yu mu war a am, am lépp lu mu war a am ci biir, ci wàllu décoration ak wàllu service. Waaw, loolu lu am solo la. 60 millions yi, li ma njëkk a tàmbalee mooy njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Tafsir Alassane, te ñi ma wax léegi meññ leen, muy El Hadj Malick Mbaye ca Dakar di taawu Tafsir Alassane, El Hadj Ndiasse Mbaye bi ñu jur di suñu waajur tëdd fii ci kër Jëmb, El Hadj Mbaye Dondo mi nga xam ne mooy waajuru Hadj Khalifa Mbaye mii dëkk Tiwaawan, ñu biir miin ko ca ëttu sëñ Babacar, wante fii la juddoo, fii la cosaanoo. Loolu bis bu ne ñu wax ko ba sax ñu bëri la ñuy defee ni sax Tiwaawan la dëkk, ndax liñ ko joxoon sëñ Babacar, wante suñu maam moo ko séddoon sëñ Babacar, may ko ko ba waa Tiwaawan xamuñu ko dul El Hadj Mbaye Donde, wante kër Jëmb gi la waajuram dëkkoon, kër Jëmb gi tamit la juddoo. Ñoom ñooñu nag bi ñu taxawee ba li ngay laajte léegi ci wàllu liggéey, ñu taxawal liggéey bu mel nii, dépensé woon ci xaalis bu bëri. Bu ñu demee nag ba liggéey ba tamit ñu gis ni mi ngi commencé màgget, commencé laaj na taxawaay. Ñun dañu njëkk ni ñun suñu bopp ñoo ci njëkk a tàmbali. Donc famille bi si boppam, te mooy njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo leen meññ. Fi mu ne li ñu dajaleegun rek ci cadre famille bi, te mooy ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci biir famille bi, jege na 5 millions de francs yoo xam ne dajale nañ ko fi mu ne pour tàmbalee ko projet bi. Lii nga fi gis ci ay mool ak ay nangam nangam yi fi ne yëpp, famille bi ñoo ko fi defagul. Léegi nag du tere, comme juma moom dañu wax ni wa annal masajida lillah, juma néegu Yàlla la, kenn mënul tere kenn ni ko faaw nga war nga participer ci jumaa ji. Te kër Jëmb dafa bëri ay soppe yu fi nekk. Ñun dañuy toog ci kër gi fii ba ci yàgg, suñu mag Babacar Mbaye di xalifu Baye Ndiassé, di xalifu famille bi sax lay wax, moo ne ci kër gi nii. Ne léeg-léeg day toog ba xaaju guddi, nit ñëw droité otoom, ne ko fii mooy kër Jëmb? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana jumaa ji? Mu ne ko jumaa jaa ngi nii. Mu ne ko ana xabru ba? Mu ne ko xabru baa nga ne. Mu ñëw ci jumaa ji julli, dem ca xabru ba ziyaara, taalat otoom dem ñibbi Ndakaaru, mbaa mu ñibbi Ndar, mbaa mu ñibbi feneen. Loolu nag li ko waral mooy, xam naa ne Cheikh Khalif dina ci ñëw, mooy Cheikh Ahmad Tijani Sy Al Maktoum bi nga xam ni toog na 10 at di fi ñëw di fi def ziar boo xam ni suñuy waajur la laan di ko def ci loolu. Moo tax dañoo ubbi suñuy bunt, képp koo xamante ni kii am nga sa yéene, am nga sa teraanga, am nga sa alal, bëgg koo def ci jumaa ji, incha Allah boo ñëwee dinañ la dalal, teeru la, loo ci def ñu bokk ak yow ci liggéey bi, ndax loolu lañ ñu mag ñi yare, moom lañ ñu sant. Commission des finances bi, comité général bi nga xam ni moo géré projet bi, macha Allah, suñu mag yii nga xam ne moom laa doon wax léegi, man mii lañ ko dénk, man Mouhamadou Mansour Mbaye. Sama numéro di 77 638 75 22, 638 75 22. Wante ginnaaw loolu am nañu trésorier boo xam ni Hadj Moustapha Diop lañ koy wax, ak tamit am nañu tamit beneen administratif boo xamante ni bii Hadj Ousmane Bey lañ koy wax. Ñooñu ñëpp kuñ ci woo ci numéro am wala nga ñëw Thiès suñu kër Hadj Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi dëkk kër Baye Ndiassé ci Grand Thiès. Foofa ñëwee ni Hadj Moustapha trésorier jumaa ji lay laaj, ñu won la ko. Boo ne Ousmane Bey lay laaj, ñu won la ko. Boo ñëwee kër Jëmb ji ne Hadj Babacar Mbaye lay laaj, muy xalifa bi, ñu won la ko. Boo ñëwee Grand Standing, man sama kër tamit, ñu won ma la. Bu ko defee loo ci def dinañ la bindal reçu ba nga xam ni liñ ñu jox dugg na ci jumaa ji ba pare nag ñu door koo dugal ci biir travaux yi, incha Allah. Moo tax ñu ngi ciy woo mboolem jullit yëpp, jullit Sénégal yëpp, Yi am yéene ci kër Jëmb ngir Yàlla ak kóllëre, ngir Yàlla tamit ak defal Yàlla li wajhillah, ñu ñëw participer ci jumaa ji. Xeebuñu dara nag, ku yónnee 100 dërëm, incha Allah ñu jël, ndax sa doole foofu la toll. Ku yónnee sa 1000, ñu xam ne tamit sa doole foofu la toll. Ku yónnee sa 5000, ñu xam ne sa doole foofu la toll. Ku ñu yónnee 5 millions it, ñu jël, xam ne sa doole foofu la toll. Mais ñu xam ni projet bi 60 millions la, lu ci waay def rek, incha Allah dina dugg ci biir projet jumaa ji ak ci mausolée bi ak ci kër gi nga xam ne moom la ñu bëgg a defaraat, moom itamit te muy këru daluwaay.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.